Jigéen boo jigéen boo dee, oh, boo dee duñ la denc ci armée yi, du Touba, du Mbacké, du Tivaouane lii, oh.
Su ngeen demee ci alxuraan, du ngeen fa fekk ay armeelu jullit ak armeelu nangam ak armeelu nangam, ndax néew amul diine, néew amul diine. Nit ñi xamuñ loolu, néew amul diine, nit kiy dund moo am diine. Asalaamaaleykum. Tey dañoo ñëwoon indi fi aw jàngat mu jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo xewoon foofu ca Kaolack. Yàlla dogal na nag mbir la moo xam ne ñun ñi nit ñu bari envoyé nañu vidéo yi, nit ñu bari envoyé nañ ñu ay message di ñu ci laaj, waaye kem ni ma koy waxee, jamono yi yitte yi xaw a bari, daanaka loolu moo tax boobu ba léegi sax defuñ ci aw waxtaan. Man mi Yàlla dogal na seetaan naa vidéo yi, mu nekk vidéo yu doy waar, yu doy waar ci képp koo xam ne maanaam nit ku nite nga, nit ku nite, ndax diine li ko tax a jug mooy nitel nit. Mu nekk ay mbir yu doy waar ci bépp nit ku am xel, nekk mbir mu doy waar ci bépp nit koo xam ne sax yow jàng nga dara comme ci wàllu diine. Su ma waxee diine nag, islam moom lu leer la, luñ xam la, waaye ña nga xam ne sax ñooñu nga xam ne ñoo defee noonu, nit ña ñuy topp ak ña ñuy déglu, la ñu nekk ñoom di njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, la ñuy wax sunnisme, la mu jàngale sax bokkut ak ñoom la ñu def. Mu nekk tamit mbir mu doy waar loo xam ne man bi mbir mi amee bokk na ci li ma ci njëkk a xelaat mooy ana force de l'ordre yi, maanaam ana police, ana gendarmerie. Ndax gis naa ay vidéo yoo xam ne am na ñoo xam ne dañ ko doon def ay live. Ça veut dire que kon mbir mi boobu nit ñaa ngi koy mën a suivre, mu ngi nekk loo xam ne nit ñëpp a ngi màbb di fa dem. Waaw, lan moo tax ba ña nga xam ne ñoom ñoo yor l'ordre, ñi nga xam ne ñoo yor ni ñu koy waxee sécurité des biens et des personnes, ñoom fan lañ ñëwoon? Ak ci wàllu santé, nit koo xam ne nee dee na depuis lundi, ñu toog ay fan soo ko suul, ay nit dem sulli ko, maanaam sur le plan sanitaire loolu lan la mënoon a jur su fekkoon ne am na leneen loo xam ne da cee laxasu woon ci ay wàllu tawat ak wala leneen ak leneen ak leneen? Mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne maanaam képp ku nite image soo ko gisee lu mën a xew di nga am loo yëg. Waaye tamit nag mu nekk mbir moo xam ne man de li ma ci jàngat bari na lool ci domaine yu baree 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 bari ci wàllu nite ak nit ñu umpule gi, maam gi ñu umpule sax diine ja ñuy tuddoo wala même sunnisme ga ñuy tuddoo sax, umpale gañ ko umpale sax da caa feeñ. Mu nekk it beneen jàngat bu ma ca amaat, xeetu échec. Nit ñi ña ñuy tuddoo di wax ne ñooy seeni kilifa, ñoom lañ yaakaar, ñoom lañ nàngam, lan lañ leen jàngal? Lan luñ leen jàngal? Ndax ñoom seen bopp lañu gëm jàngalewut loolu ñu def. Nit ki donte dañoo wax ne ab góor jigéen la, mu leer naññ ne góor jigéen la, su deewee ba ñu suul ko, ndax ñoom lañu gëm ñoom di sunnisme, di njàngalem ahlu sunna wal jamaa, ndax da leen a jàngal ne mën nañoo dem sulli ko, waxuma laak ñu koy taal ginnaaw bi mu deewee ba ñu suul ko ba noppi? Ndax ñoom lañu gëm rek dafa jàngale loolu? Jàngalewut loolu. Te maas bi ko def dafa am ñu ñuy tuddoo, comme ni nga xamee ni réew mi ñu ëpp ci nit ñi daa am ay nit ñu ñuy tuddoo. Léegi lan lañ leen jàngal? Ndax suñ leen jàngaloon lañ waroon a xam te ñoom lañ nekk sax nga xam ne bokkut ak njàngaleem Yàlla, ndax ko noonu lu mel nii dana am? Ndax su fekkoon ne maanaam nite gi nga xam ne islaam moom lay jàngale nekkoon na ci nit ñooña, ndax ko noonu lu mel nii dana mën a am? Su fekkoon ne it ñi nga xam ne ñooy saytu yoon la leen waroon ñoom it def nañ ko, ndax lu mel nii konoon dana mën a am?
Mu nekk problème bu jéggi dayo boo xam ne soo toogee di ci xool, yow foo xool rek da ngay gis ne fii am na problème. Soo xoolee ci nit ñi, ña nga xam ne ñoo dem def loolu, da ngay gis ne problème am na fii. Naka la nit mën a yeggee ci dayob ñàkk nite ba mën a def lu ni mel? Naka la nit mën a yeggee ci dayob umpule ba mën a def lu ni mel? Naka la ab réew boo xam ne mel na ni mu war a mel, naka la réew, est-ce que réew mu mel ni mu war a mel sax laay wax, ndax mën naa seetaan ba lu mel nii di am ci biiram? Yooyu yëpp di ay problème. Léegi nag nga gis yenn nit ñi ñëw di def ay vidéo, ñii di wax, ñii di indi ay vidéo yu yàgg di teg naan góor jigéen lii su defee lii dañ koo war a lakk, ñii naan dañ koo war a aj fa gën a kawe, sànni ko nangam, xeet yooyu naan Yàlla loolu la jàngale. Mu nekk lu doy waar, muy wane rek cocktail bi nekk ci réew mi. C'est extraordinaire. Ci yii lañ nekk ba pare jàpp ne maanaam ñoom ci li Yàlla bëgg kat ca lañ nekk, te Yàlla lim bëgg mooy li mu jàngale, te li mu jàngale dara boolewu kook nii nit ñi doxe. Ñay wax sax naan ay diw nee naag góor jigéen suñ ko jàppee dañ ko war a lakk, ñii naan dañ ko war a yéegal fa gën a kawe bàyyi ko mu daanu, te loolu yëpp dara wéru ca. Amu ci kenn ku la mën a indil benn atte laa la wax de ci islaam. Nañ dem ci alxuraan xool ba alxuraan mat ab atte boo xam ne day wax ne góor jigéen wala keneen ku mën a doon atteb lakk rek, atteb lakk. Nañ xool ci alxuraan ba alxuraan mat benn atteb lakk bu fa am. Nit su defee nangam nañ ko lakk, loolu amul, amul fenn. Ak diine Yàlla ni mu nekkee logique, Yàlla di wax ak boroom xel yi gëm, naka la nit mën a xelaatee ñu ne góor jigéen soo ko jàppee da nga koo war a lakk? Waa léegi koo jàpp lakk ko, xanaa buntub tuub moom mënta ubbeeku ci moom? Xanaa buntub tuub mënta ubbeeku ci moom? Xanaa loolu dañ koy fàtte. Te dañ naan ay ñi ñuy wax ay borom xam-xam yi, ay diw waxoon na nangam nangam, te dara wéru ci. Buntub tuub du ubbeeku ci moom. Yàlla su ngeen demee ci alxuraan, moo xam ci njaaloo, moo xam ci leneen lu mën a doon, day ci indi ay brèche, buntub tuub wala loo xam ne nit ki da koy mën a jotoo. Ba ci ku rey nit sax loolu daf caa am. Soo demee ci ku rey, lan la Yàlla di wax? Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alxisaasu fi lxatla alxurru bilxurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman xufiya lahu min aqihi shay'un fattibaaun bil maarufi wa adaaun ilayhi bi ixsaanin. Lum ca teg? Zalika taxfiifun min rabbikum wa rahmatun fa man ixtadaa nag baada zalika fa lahu azabun alim. Ci wàllu rey nga xam ne baale sax da cay am, nga xam ne deuxième sens sax daf cay am. Ngóor jigéen lu mu bon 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 bon, Yàlla da koy may deuxième sens, day am buntub tuub. Su ngeen demee ci alquran, Yàlla day wax ne wallaati yaatiina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawt aw yaj'ala allahu lahunna sabila. Yàlla lum ca teg? Wallazaani yaatiyaaniha minkum fa aazuhuma fa in taaba wa aslaha fa aaridu anhuma inna allaha kaana tawaaban rahima. Nga xam ne Yàlla day wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo bokk ci yéen te dikkee leen ci ab faaxisha. Ndax ñu ngi am benn vidéo buñ dugal ci benn émission buñ defoon ci janvier 2022 ci télé boobu ñuy wax 2STV. Maa ngi ciy wax lu mel noonu. Bi kooku di wax njaaloo li ko boole ak lu ñuy wax ngóor jigéen. Ngóor jigéen ku ne xam na ne lu bon la, ku ne xam na ne faaxisha la. Doon gi mu doon faaxisha Njaalo noonu la doonee faahisha. Nga xam ne li xaraamal njaalo moo xaraamal ngóor jigéen, muy doon gi ñu doon faahisha. Soo demee ci Alquran, suratu Araf, Yàlla di wax ne: xul innama xarama rabbiya al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi gayri al xaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Yàlla di wax ne waxal yonent bi, moo wax yonent bi ne ko waxal ne dëgg-dëgg sa borom xaraamalul ludul li nga xam ne moom la ñuy wax mbonte yi, lu ca feeñ ak lu ca nëbbu. Nga xam ne ngóor jigéen ku koy def mu feeñ ak ku koy def mu nëbbu dafa xaraam. Njaalo it faahisha la, ku koy def mu feeñ ak ku koy def mu nëbbu lu xaraam la, faahisha la. Nit ñi nag yi nga xam ne dafa xaraam, ñoom ci seen bopp dañ koy bëgg a wutal ay classe. Fi mu toll nii soo ne njaalo ak ngóor jigéen, ñu ne déet, ñoom tolloowuñ nangam, ndax xëy na dañuy wax ne mucc nañ ci bii muy ngóor jigéen, waaye ñu ci ëpp muccuñ ca ba ca des muy njaalo. Ndax ku ne xam na ne li ñuy wax njaalo maanaam moo gën a doon fléau sax ci société bi, te nit ñi dañoo dem ba banaliser ko. Waaye ngóor jigéen nag dafa nekk moom lu garaaw loo xam ne su ma waxee lu garaaw nekkul rek ay nit di ko jëf, waaye dafa am benn machine bu nekk ci ginnaawam, mooy dafa am lu ko porté, di ko dooleel, di ci def alal. Waxuma rek fii ci réew mi, waaye bitim réew, képp koo xam ne yaa ngi suivre lii xew ci àdduna bi, te loolu sax ñoom fi mu toll nii weesu nañ ko, ndax loolu porté nañ ko, dooleel ko, def ci ay moyens, defal ko promotion, imposer ko ba ci film yeeg émission télé-réalité yeeg lu ne, ba nga xam ne lenn lu ci ne day mel ni par force faawu ku mel nii da caa war a dugg. Mu mel ni sax nit ki su bëggee mel nen ni wala bëgg am lenn li, faawu sax mu wane noo xam ne day wane ne moom ca ñooña la bokk. Te léegi dem nañ ba weesu ko. Li tax ak ngóor jigéen, lu tax bañ ko ak lu tax bañ ak yaatoom, donte bañ ak yaatoom taxul mu maam teewul mu yaatu, ndax du xeexu wax. Ku koy xeex du wax nga koy xeexe, ku koy xeex du coow nga koy xeexe, ku koy xeex xam-xam nga koy xeexe. Ndax ña nga xam ne ñoo koy saxal xam-xam lañ koy saxale, ña nga xam ne ñoo ko porté ci xam-xam la ñuy jaar ngir mën ko promouvoir. Nga xam ne ay stratégie la ñuy tëral ba pare boole ci moyen ya ca war ngir liñ ca bëgg ñu mën ko caa am. Te nag nit ñi fañ toll na, nit ñi fañ jàpp na fa la toll, weesu na foofu, ndax ñoom seen bopp weesu nañ ko. Léegi jëm nañ ci xale yu ndaw ya, fa lañ jëm. Li ngeen di dégg jamono yi ay affaire éducation sexuelle ak nangam nangam yi ngeen dégg, weesu nañ ay mbiru ngóor jigéen ak ñoom nangam, weesu nañ loolu. Léegi ñoom ñu ngi jëm ci xale yu ndaw ya. Ñun nag suñu dëkk ñun ñoo ngi yem ci ngóor jigéen. Kon mbir la moo xam ne xeex ko war na, waaye soo koy xeex noo koy xeexee? Damay wax ne képp koo xam ne dangaa wax ne dangay xeex mbir ngir Yàlla, dangaa war a fexe yem ca mbir mooma fa ca Yàlla yem. Xeex ba nga koy xeex danga caa war a yem fa ca Yàlla yem. Waaye su fekkee ne dañ lay gëmloo ne la góor jigéen foo ko gis danga ko war a jàpp lakk ko, te Yàlla ubbil ko buntub tuub ci noonu mu ko waxee ci wallazaani, li Yàlla wax ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum, jigéen ñi nga xam ne dañoo bokk ci yéen su ñu leen dikkee ab fahisha, mu ne loolu na ngeen ko seedeloo ñeent ci yéen. Suñu seedee nag nañu leen jàpp ci ay néeg ba dee di leen fa fekk, wala Yàlla di leen defal beneenub yoon. Te loolu Yàlla def na ca beneen yoon, ndax indi na beneen àtte mi la ñuy wax njaalo lam ca wax. Ginnaaw gi nag mu ñëw ci loo xam ne ñaari góor la, mu ne wallazaani yaati yaaniha minkum, su amee ñaari góor ñoo xam ne dañoo bokk ci yéen, suñu leen dikkee loola, Mu ne fa aazuhuma fa in taaba, mu ne su boobaa na ngeen leen lor. Su ngeen leen di lor, lu ngeen leen di lore? Ndax da ngeen di xalaat di lore? Da ngeen dem ci biir alquran xool baatu aza, Yàlla su koy wax yan taxawaay la fay am. Ndax baatu lor nit ki lay génn ci yaramam, moo xam mi tëflit wala lu mën a doon, loolu lor la. Waaye nit ki ay kàddu yu ñaaw yu ñuy jëmale ca moom, loolu soo demee ci alquran lor la fa lay génn ci moom, comme ni ko Yàlla di waxee ne wala taxliqu ru'usakum xatta yabluga al hadiyu maxillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi, bi Yàlla di wax ci wàllu aj. Nga xam ne bi muy wax ne bu leen watu lu dul ne hadiyu ba dafa yegg barabam, mooy nag koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu am lor gu nekk ca bopp ba. Su ne lor moo xam muy góom wala moo xam leneen loo xam ne gàllankoor la ci moom ba du mën a watu. Su ngeen demee it ci wàllu mbaax, wàllu mbërëg, biñ ciy laaj yonent bi ne ko wa yasalunaka anil mahiidi, lu mu wax dana xul huwa azan. Kon loolu su ñuy wax fa azuhuma, loolu taxut a wax, ndax loolu naturel la luy ñëw ci nit ki. Léegi nag lan la Yàlla tuddee aza ci biir alquran? Wax ju ñaaw Yàlla tuddee na ko aza. Xañ nit ki intimité am Yàlla tuddee na ko aza ci yonent bi. Yàlla wax na ci alquran la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku azan kasira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Yàlla du wax ne da ngeen dégg ci ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen ci lu jiitu ak ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale lor yu bari. Kon aza dana nekk ay kàddu loo xam ne lu ñuy dégg la, mu nekk kàddu yu ñaaw yu jëm ci yéen. Yonent bi ci boppam Yàlla waxaan na loolu, wa minhum alladina yuzuuna annabi wa yaquluuna huwa uznun. Nga xam ne loolu tamit lu ñuy wax la mu jëm ca moom. Dana nekk it xañ giñ koy xañ intimité am. Li Yàlla di wax ci alquran ba tey, yaa ayuha alladina amanu laa tadxulu buyuta annabi illa an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina ineehu walakin ida duaytum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadisin, mu ne inna zalikum kaana yuzi nabi. Yàlla di wax ne ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen dugg ci ay néegu yonent bi lu dul ne dañu leen faawoo ngir ñam, ngir lekk, lu dul ne it ngeen fay toog di xaar ndab la. Waaye su ñu leen woowee dugg leen, su ngeen lekkee tasaaroo leen, waaye bu leen fa nekk di wéttali ko waxtaan, ndax loolu day lor yonent bi. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne lor la ci biir alquran, loo xam nit la koy def moroomu nitam. Yàlla mu ne nag ci ñaari góor yoo xam ne dañ leen a fekk ci loolu, mu ne fa azuhuma, nañu leen lor ñoom ñaar. Waaye nag fa in taaba wa aslaha, ñoom ñaar ñooñu suñu tuubee te yëwénal, mu ne lan? Fa aridu anhuma, na ngeen leen dumooyu. Suñu tuubee te dellu ginnaaw ca lañ newoon, mu ne na ngeen leen bàyyi ñoom. Fa aridu anhuma, ndax lan? Inna Allaha kaana tawwaban rahima, ndax Yàlla kat moom kii nangu tuub la, tey kii jagle yërmande la. Kon yéen su ngeen jàngalee ne leen ngóor jigéen ku ko gis danga ko war a taal, kon buntub tuub bi leen Yàlla ubbil nu ngeen koy def? Ku leen gis da ngeen war a yóbbu ba immeuble ba gën a gudd, bàyyi leen ñu wadd. Suñ waddee fekk nit ñaa ngi leen fay xaar, ñoom ñu jël doj yi dóor leen. Buntub tuub bi leen Yàlla ubbil nu ngeen koy def? Te moo ne lii alxuraan la, te moo ne yéen li ngeen di wax du alxuraan, taal ga ngeen di wax du alxuraan, ku leen gis da nga leen rey ga ngeen di wax du alxuraan, yëkkati yéegal ba fa gën a kawe bàyyi mu wadd du alxuraan. Yooyu yëpp dara wéru ci àtte yooyu, benn wéru ci, dara du ci diine, dara du ci islam, lépp sunnisme la, du islam. Te ñi ngeen di déglu, ñi ngeen di tuddee borom yi xam-xam ak yooyu, loolu la ñuy wax. Kum ci mën a doon laaj leen ko la muy wax fan la ko jëlee, nañ ko taal, laaj leen ko aaya bi. Ku ko mën a wax laaj leen ko fan loolu ci ban aaya la nekk. Ku mën a wax nañ leen taal, laaj leen ko ban aaya.
Nañ leen yéegal fa gën a kawe, bàyyi leen ñu wadd, laaj leen ko ban aaya. Nañ leen rey, laaj leen ko ban aaya. Du ko mës a wane. Te moo ne lii lañ leen di wax. Te loolu lu ngeen ci def, buntu ba ko Yàlla ubbil di buntu tuub, yéen tëjal ngeen ko ko. Te Yàlla moom da ko ko ubbil. Rawatina léegi ñu dem ba suul ko, ñu naan duñ ko suul ci armée lu jullit ak duñ ko niiw ak duñ ko naa. Ndax léegi nit ku jëf faaxisha mi ngóor jigéen googu nga xam ne lu bon la ak lu mu bon bon bon, ndax loolu dafa tax ñu ne kooku dafa génn ci diine ci misaal? Ndax njaalo faaxisha la ni ko ngóor jigéen doone. Kii dafa jeng jëm ca lee, kii jeng jëm ci lii. Te it bàyyi leen xel, ngóor jigéen Yàlla lam ca wax ci Alxuraan maanaam moo gën a sew, moo gën a yaatu li ko nit ñi jàpp. Xam nga des fois da ngay dégg ñuy wax ne maanaam góor ak góor ñuy séq, du séq rek de. Ngóor jigéen Yàlla waxul séq rek. Yàlla bi muy wax dane wa luutan iz xaala li xawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Mu ne innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa. Innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa. Maanaam di dikkee bànneex ci góor wëlif jigéen, moo xam lu mu mën a doon nag. Maanaam bépp góor bii dikkee bànneex moromum góoram wëlif jigéen, loolu la ñuy wax, loolu mooy ak ngóor jigéen. Soo demee ci Alxuraan, définition boobu la ca Yàlla joxe. Nekkul rek ñu naan dañoo doon, ñu naan dañ doon jëflante, déedéet. Loo mën a def loo xam ne bànneex nga cay sàkku jëmale ko ci sa moromum góor, loolu ak ngóor jigéen la. Mu nekk loo xam ne lu leer la. Te da ngeen dégg fi ñu naan ay armée lu jullit ak nangam nangam, loolu beneen mbir la boo xam ne tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax defoon naa ci aw waxtaan jamono bii ci ginnaaw. Ndax ñàkk a xam ak umpule maanaam mënta weesu nit ku dee nga dem ne kii aw góor jigéen la, kii te kii dafa dee ba pare de, te yow la ngay lakk jëmm ji la, loolu enveloppe bi la, loo xam ne fii la ko soxla ci kaw suuf, fii la ko solee ci kaw suuf, suy dee da koy summi bàyyi ko fi. Bi Yàlla di wax naan nit ñi suñ deewee lu mu ca wax, wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Lan mooy dem barzax? Jëmm jooju mooy dem barzax. Jëmm jooju ci suuf lañ koy delloo, suuf a koy lekkaat. Moo tax su ngeen demee ci Alxuraan du ngeen fa fekk ay armeelu jullit ak armeelu nangam ak armeelu nangam, ndax néew amul diine, néew amul diine. Nit ñi xamuñ loolu, néew amul diine. Nit kiy dund moo am diine, néew amul diine. Suñ waxee ne nit ki ëllëg ay jëfam rek lañ koy fay, mooy bi mu nekkee ensemble bi muy jëmm jaak ruuga, loolu mooy nit. Ensemble bi jëmm ja ak ruuga, loolu mooy nit. Su ruugi génnee nit nekkatu fa, néew fa ne. Waa léegi lii nit ñi suñ ko xamoon danañ dem bàyyi ba nit koo xam ne dañ koo suul, ñu dem génnee ko daan dañuy defulewu ca jëmm ja. Te ay armeelu jullit ak armeelu nàngam dafa amul. Nit ki ku dee ku ne sa jëf dog na. La lay jëriñ ëllëg mooy li nga jiital, mooy la nga jëfal sa bopp, moo xam li nga jiital ngir ëllëg ak i jeexitalam, kem ni nga xam ne suñ borom noonu la ko jàngalee. Kon maa ngi ku dem ci vidéo yi di nga fekk vidéo boo xam ne ñoo ngi cay wax lu mel noonu. Mu nekk ay mbir yoo xam ne lu mat a xam la. Te nag ñu bàyyi xel mbiru góor jigéen lu muy doy waar doy waar. Li ma ciy wax mooy nit ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ni nga xamee ne noonu lay tasaaroowee ci àdduna bi ak ni muy tasaaroowee ci réew mi. Ndax lii ay jamono man sama bopp waxoon naa ne dinaa ci def benn xeetu alerte. Ndax ñii tëb nii di wax naan waaw lii nangam, di wax naan lii nangam, ay diine nii nangam nangam, xeet googu nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax benn mbir loo xam ne dama koy bàyyiloo xel nit ñi, ñu bàyyi ko xel. Mbir la moo xam ne mu ngi yaatu yaatu guñ bàyyiwul xel ci ñu bari.
Te fuñ ko foogeewul sax daf fay jaar. Ne nit ñi bàyyi xel, ndax ñu ngi wax naan ñi koy nekk ñu ci bari ay ndaw lañ, parce que am na ay mag ñoo xam ne dañuy yor seen alal ñëw di corrompre xale yi, ndax xëy na amuñ, te jamono bi xale yi lu ci bari dañuy bëgg a dundee fuñ tolleewul, dañuy bëgg a wane loo xam ne nekkul ci ñoom. Su ko defee nag ay bunt yooyu fu mu ubbee ko ci ñoom, des fois dañ ciy profité. Mais am na xale yoo xam ne tamit dañ leen di forcer di leen ko def, te loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ñun bëri na ay écho yoo xam ne dañ koy jot, yoo xam ne ci ay daaraak xeet yooyu lay jóge, yoo xam ne war na tax ba sax ñii yëngu ci daara ñu gën a wagar ci seen bopp, ñu gën a bàyyi xel ci seen bopp, gën a bàyyi xel xale yi ngeen di jox. Su ko jaree sax ñu wut ay vidéo surveillance di ko def fi xale yi fa ñuy tëdd ñoom seen bopp ngir di saytu, ndax liñ ciy jot ci ay xeetu écho bari na lool. Ñoo xam ne loolu lu mel noonu tàbbi nañ ca, te ñoo ngi ko tàbbee ca fañ doon jàngee, ca foo xam ne kat dañ ko foo xam ne dañ faa yaakaaree woon diine, yaakaaree woon fa xam-xam, ñuy def lu mel noonu ca ñoom. Te lii képp ku ko bëgg a xeex, li may wax ne xeexu xam-xam la, ci xale yi ngay tàmbalee sensibiliser leen, delloowaat xale yi ci valeur yu mel ni doylu, delloowaat leen ci valeur yu mel ni mbañum rus, ndax ay mbir la yoo xam ne yu mënul ñàkk la, suñ ko deful rek lu mën a xew dañuy échec. Te mbir mi damay wax ne képp ku ko xam, xam ni mu mel ci àdduna bi ak doole ji mu am ci àdduna bi, da ngay xam ne lii kat lu mat a xeex la. Waaye nag ku koy xeex doo ko xeexee lu ci Yàlla waxut. Dem ba jàpp ne foo gis ñu koy def dag leen a war a rey, wala nit ki su ko gisee day génn ñëw wax nangam. Te damay wax ne charia moom li mu gis képp lay àtte, du àtte lu mu gisul. Te loolu Yàlla lañ koy misaal ci njaalo. Fi mu toll nii njaalo ñaari nit suñ ko doon def, Yàlla ci suturaam gu bari, Yàlla ci yërmandeem gu bari, Yàlla ci ak dëniir loom, dalay wax ne la ñeenti seede mooy am, moo tax nit ñi ñu mën leen a teg lañ leen war a teg. Ñeenti seede. Benn nit su ñëwee ne ñaar ñii dañ doon njaalo, ñaar ñooñu ne njaalo wuñ. Benn nit ba ñëwoon di boole, moom dañ koy jàpp caw 80 yar. Ñaari nit suñ ñëwoon ne ñaar ñii dañ doon njaalo, ñooñu wax ne ñoom njaalo wuñ, ñaar ña ñëw ne ñaar ñi dañ doon njaalo, kenn ku ci ne ci ñoom ñaar dañ koy jàpp dóor 80 yar. Ñetti nit suñ ñëwoon ne ñaar ñii dañ doon njaalo, ñaar ñooñu ne ñoom njaalo wuñ, ñetti nit ñooñu dañ leen di jàpp dóor kenn ku ci ne 80 yar. Mi ñaata yar? Mi 240. Te ñooñu ñoom ñaar suñ leen doon caw 200 lañ leen di caw. Ngeen gis Yàlla ni mu sécuriser xeet yooyu ak suturaam ni mu mel. Te ngeen gis léegi nit ñi mbir yi niñ ci mel, kenn ku cee dañ ah waa kii diw nii nangam, soo ko laajee ndax mës nga koo gis mu koy def. Ndax Yàlla dana ngóor jigéen mooy koo xam ne day dikkee bànneex góor walif jigéen, moo xam ci forme bu mën a nekk, ci forme yi nga xam ne moom lañ xam. Loolu mooy ak ngóor jigéen. Balaa ngaa mën a wax ne diw mi góor jigéen la, yow ma koy wax, ndax dangaa gis yooyu la Yàlla wax mi, dangaa gis kooku mi dikkee góor bànneex walif jigéen, ndax danga koo gis. Moo tax mbir yi lu mat a def ndànk la. Li may wax nag lu leer la, li ñuy wax ngóor jigéen, ku koy xeex xeexu xam-xam la, xeexu xel la, fexeel sensibiliser xale yi, mais nag du ay coow, coow li deful dara, coow li soppiwul dara, ndax ñiy yàq dañoo am ay moyens te dañoo organiser wu. Kon du yenn yi moo leen di xeex, du ay coow moo leen di xeex, du fanatisme moo leen di xeex, du émotion moo leen di xeex. Xeex bi kenn ku ci ne na fexe ba moom njabootug boppam Lam leen war a inculquer ci aw yar, ci éducation de base, def ci ñoom lu mel ni doylu, def ci ñoom li ñuy wax mbañum rus, fexe ba tamit xamal leen Yàlla seen borom li mu bëgg ak li mu bañ. Loolu képp mooy yoonu xeex boobu, waaye du leneen. Ndax lii nga xam ne moo amoon fan yii Kaolack du image boo xam ne daa rafet ci benn domaine bu mu mën a doon nag. Du domaine ug nite, du domaine ug diine, du ci wàllu yoon. Ndax réew mi ci boppam lu mel nii suñ seetaanee ba mu am fi, mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla réew mi, réew yi mu bokkal ci yenn instance yi, loolu war nañ koo lijjanti. Naka lañ mën a seetaanee ba lu mel nii am fi? Donte nag xam nañ ne mbir mi du mbir mu war a am, nekkul mbir mu war a yaatu li ñuy wax ngóor jigéen, waaye nañ ko defee loolu du lu rafet, rafetul ci benn domaine boo ko mën a gis. Nekk tamit mbir moo xam ne it ña nga xam ne tamit ñoo ca nekkoon ñoom it nañ xalaat réew miñ nekk, ndax réew la moo xam ne ñoom loolu ñuy dund am na fi avenir wala mën na fay mel neen ni, ndax danañ leen fi bàyyi ñu yaatu wala déet. Ndax loolu nga xam ne ñoom it ca lañ nekk, nañ xam ne am na ci dëkk yoo xam ne nanguwuñ sax ña nekk ca ngóor jigéen ñu maye deret, nanguwuñ ko. Te moo ne teewul dañ leen di sàmm, dañ leen di aar. Suñ lay sàmm di la aar te nanguwuñ nga maye deret, xam nañ ne kon yow sa état de santé nam war a mel melu ko. Te ku ne xam ne ne ñooñu ña sa nekk maanaam duñ denc ay problème de santé, te loolu kuy gëstu da nga koy xam. Kon loolu ñu nekk noonu ñoom it amul mucc. Waaye nit ñi tamit nañu organiser wu. Su fekkee ne dañuy tuddoo diine, nañu organiser wu, fexee xool ñoom it naka lañ leen di taxawoo, naka la ñuy wutee lu mel ni ay psychologue wala ñoo xam ne mën nañoo waxtaan ak ñoom bañ mën a dellu si. Ndax yonentu Yàlla Luut ba mu amee ganam yooyu ba peuple am ñëw di sàkku mu jox leen ganam yooyu, da leen a proposé ay doomam, nga xam ne mu ngi leen di wutal solution, di leen wax ne ah ñii kat samay doom lañ, ñoo gën a laab ci yéen, haula'i banaati hunna atharu lakum. Te ku ne xam ne mbir yooyu tamit ni mu mel fii, ñu ci bari comme ni ko nit ñi di waxee, daanaka réew mi comme ni mu bindoo, ñu ci bari dañuy wax ne dañuy am ay soxna ba pare nekk di dox ci yooyu. Waaye nañ fexe rek ñoom seen bopp sax ñu fexe bañ découvrir réalité mbir mooma, risque yi nga xam ne moo ci nekk ci seen wàllu santé sax rawatina, ba ñoom ñu mën ko xamal seen bopp, ak luñ leen ci mën a dikk ak luñ leen ci mën a jëlee it mu nekk loo xam ne dañ koy bàyyi xel. Donte xam nañ ne réew mi fii lu ci baree baree bare luy tax tamit miy jëm kanam, parce que nit ñi xeet yooyu da leen di neex, comme ni ko nit ñi di waxee, ñenn ñi daanaka ñenn ñi presque ñu mel noonu la ñuy bëgg di àndal ak xeet yooyu, te loolu yàgg na ci réew mi, ñu baree baree bari xam nañ loolu. Mais ñooñu tamit nekkuñ ñoo xam ne dañ leen di gis ñuy jëf loolu, waaye xëy na dañuy yor apparence bi, dañuy yor doxin wi wala waxin wi wala nangam, daanaka foofu lañ ca yem. Waaye nag joxoñ di wax ne dañuy jëf lii te yow ma koy def amoo preuve bi, loolu moom wax dëgg Yàlla ku gëm Yàlla war na koo bàyyi xel. Loolu moom wax dëgg Yàlla ku gëm Yàlla war na koo bàyyi xel. Waaye daal mbir la moo xam ne mbir mu doy waar la, mbir mu mat a bàyyi xel la. Te wax dëgg Yàlla événement boobu moom kem ni ma ko waxee, amul lenn lenn loo xam ne da koo mën a nangu, du xel, du nite, maanaam du diine, yoon tamit nanguwu ko. Te lan moo tax ba sax yoon permettre lu mel nii am, lan moo tax ba teelu ñoo réagir ba lu mel nii am? Gis naa ne loolu it wax dëgg Yàlla ab enquête interne waroon na cee am, lu mel noonu ñu lijjanti ko. Ndax gis naa ne wax dëgg Yàlla li ñuy wax laisser-aller xaw na bari lool ci réew mi, te laisser-aller jëmalewul fenn am réew, defaru tit am réew. Kon daal wax dëgg Yàlla macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.